Gannaaw bañ fa jógee, ñu dem seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw mi kenn dootul présenté ci Sénégalais yi fii ci biir réew mi ak bitim réew. Kenn dootu ko laam-laame ndax xam-xamam bu wér. Serigne Abdoul Aziz Diaw, boroom xalima gi du laal suuf, macha Allah. Nee leen macha Allah. Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ci xam-xam bu leer bi, jàngi mboolem lu di xeetu xam-xam, jàng diineem, doon doomi soxna ju ñëpp ràññee fii ci biir réew mi ak sax ci bitim réew. Xalima ak Serigne Abdoul Aziz Diaw gi la nit ñiy waxtaanee, macha Allah. Lii ñuy wax seet di listixaar amu ci morom. Ku bañ mu gis la bu ko seetloo de. Yow mi lijjanti ay këyit mu të, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ci gaaw. Lépp lu jëm ci kaaraange yaram, bayre, sangatu ubbeeku, la mu saf daal ka ko macca ko xam. Lépp lu jëm ci ndoxu siti, hémorroïde, jigéen ju taxaw, ñaari nit yu ñu dëddalee. Mbokk yi, lii ñuy wax góor gu tële nag moom, Sénégal ba Sénégal daj, gisuma ku ko ci man, te dafa naturel nag. Moytu leen sëriñ yi nga xam ni dañuy xooj ay doom di leen jox. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw mucc na ci ay garab yu baax te naturel, te lépp ci suñu gàncax gii la koy composeel. Ah, sama waa ji xam na ci dara de. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, borom juróom-ñaari xomb yi, ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 571 87 63 wala 77 067 83 37. Ngeen jokkoo ak Sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Mbokk yi, su ngeen bëgg dëgg dëgg daal, Sëriñ Abdoul Aziz Diaw moo leen di may seen vidéo yi GCB.
Gannaaw ba 9h jotee ba teg 33 minutes fële ca ginnaaw raay ak li ko wër, asalaamualeykum. Jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd geeg bàyyi xel geeg leeru jamono. Seen émission Jommet del seeti na ni ngeen koy ànd ak équipe bu mag bi le, ñu ànd ceeg yéen 9h30 jàpp 10h. Ñu nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci région yi, jël nuyoo bi teg ko ci loxol Mamadou Makhtar Sarr mu séddale. Bu ñu fa jógee jaar ci groupe WhatsApp yi nga xam ne ñoom it dañ ciy jàpp bu baax a baax, kenn ku ci nekk ak na nga cey jàppee. Jaa ngeen jëfatee waa groupe WhatsApp yi nga xam ne ñu ngi taxaw ci turu Walfadjri, Alaaji Katim Cissé, Ilimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara ak ki nga xam ne moom mooy commando, ñooy yóbbaale ña fa nekk. Bu ñu fa jógee jaar fa la ca TVSA, Abdou Top moom mooy yóbbaale ña nekk foofu la ca TVSA. Ndiogu GCB, Baye Assane Mes rek, Mouhamed Sylla ak Abdoulahat Ndoy ak Serigne Ibrahima Diop nekk ca Guinée Bissau, ñoom ñooy yóbbaale ña fa nekk. Bu ñu fa jógee nag daal di nuyu Alaaji Sa Ndiogu Mbeng, xaritu Serigne Sidi mu Serigne Abdoul Ahad Mbacke ca Touba, xaritu Serigne Daara yi, di jaam ci Serigne Khadim Fall. Asalaamualeykum.
Son yi bu ñu ngi lay fay, dafa mel ni tey.
Alaaji.
Da nga jóg rek ngir tooñ.
Daa mel damaa ñëw te fekk pare goo de. Ah.
Xam nga.
Tee ngaa jox sa taalibe nga kii.
Non, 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 non.
Ay
Non, léegi comme que.
Léegi say.
Pareeguma sax de, wax dëgg Yàlla.
Pare go, kon joxal kii rek nga doxal wala Babacar la.
Ma ji Babacar la, Babacar.
Babacar de moom.
Ma jigéen nuyool wax na.
Waaw, ma jigéen ñëwal.
Waaw, sooy bu maa ngi lay ziar, di ziar son, di ziar Sanjogu, di nuyu mboolem auditeurs yi nga xam ne rek dañuy teewlu 99.0, rawatina nag émission bu mag bi di Jomet. Dem ba diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, nuyu leen, ziar leen, nuyu suñu mbokk sàmmkat yi ak baykat yi ak bawol bawol yi ak mboolem koo xamante ni nii rek yaa ngi teewlu instant bi.
Mboolem koo xam ne.
Mi ngi ñuy teewlu.
Ah.
Waaw.
Di nuyu borom waa Thiès.
Waaw, Thiès kaay moom ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Thiès de moom Thiès Ah.
civilisé. Civilisé lañ def.
Civilisé.
Waaw.
Ah, ande Thiès de, wax dëgg Yàlla, Thiès a ngi noonu de. Man daal Thiès daal.
Waa Thiès dañoo baax de.
Man daal Rama yaag Rama yéen a tax daal ma fonk nit Thiès yi, Ramatulaay Sarr. Daal yéen a tax ma fonk nit Thiès yi.
Waa Thiès daal dañoo baax.
Waaye daal am na ñoo xam ne bu doon ñoom ak ñoom rek.
Baadu.
Ak Cheikh Maam Khadim ca Thiès, moom it nitu Thiès la. Moom it ku baax la, baax la Cheikh bi. Waaye bu doon yooyu moom, man am na ci ñoo xam ne ñooñu nga xam ne seen bopp yi amuñu karaw.
Ay.
Bu doon man ak man rek ma bàyyi Thiès, wax dëgg Yàlla. Ma jigéen, démb yëf yi fu mu la fekk wala sëriñ bi pare na?
Man maa ngi woon sëpp sama balcon di seetaan.
Di filmer.
Filmé wu ma nag, mais dama doon seetaan rek. Dama arrivé ba sonn.
Ayca, Alaaji Sa Ndiogou, asalaamaaleykum deuxième fois.
Son bu ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay nuyu, di dem ba Touba di nuyu xalifa général des mourides Serigne Mountakha. Waaye di nuyu baax sunu sëriñ, sunu xarit Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacke. Di ko ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di nuyu bu baax Serigne Khadim Fall ne ca kër ga. Serigne Khadim, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sa buur.
Di nuyu bu baax, wax naa la li ma lay wax, di nuyu bu baax Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarim wax laa, di nuyu kilifa dina yeewoo ci biir réew mi yëpp. Waaw, di nuyu dew nañu seen Medina Baye, Tivaouane, Ndiassane, Laayeen, Thiénaba, Taaleen, Andulaay. Di nuyu bu baax sunu mbokk jàngu bi. Di leen ziar, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu sama taalibe bi ma jigéen, di ñaanal ñëpp jàmm. Di am mbégte ak kontaante saa su ne, waaw.
Waaw, Ayca, mi ngi noonu, jaajëfal ko bu baax a baax, di leen fàttali nag émission bi ngeen di am ci rajo bi, bu ñu paree te mu raw leen wala ngeen bëgg koo dégluwaat, da ngeen di dem ca TVSA ca YouTube ba wala ngeen dem ca GCB, da ngeen ko mën a dégluwaat foofu la, incha allahu rabbi. Ma jigéen, tey ñamale gi, ginnaaw bu ñuy ñaanalee suñu mbokk yi ci hôpitaux yi, ñuy fajook ñuy faje, ñaanal suñu mbokk yi ci kaw gi, sàmmkat yi ak baykat yi, suñu mbokk yi prison yi ci Sénégal yëpp, bàyyiwuñu benn prison, rawatina prison bu Mbour, ñaanal leen bu baax a baax, gërëmaale sukka ci jéego yi mu ciy dox foofu la ca Mbour ngir état bi mën leen a daal di bàyyi xel. Ñamale gi tey, ma jigéen, defe naa ni benn ponk lay doon, état d'urgence bi. Démb, gannaaw bi président Sall waxee ni daal bu 9h jotee dama bëgg yéen Dakar ak Thiès ngeen dem tëddi, dafa mel daal xale yi waxtu wi nga xam ni sax da nga leen daan gis ci biir kër yi ñuy toog di foo ko def yëf, démb dafa mel dañoo rakkaaju. Ginnaaw bi ñaari pono déclenché li nga xam ne mooy taal gi daal, loolu la taal gi wëree daanaka biir Dakar, ku nekk daal xale yi génn nañ taal di wax ni tëddiwuñu ndax dañoo sonn ci tëju bi, waaw.
Waaw, sooy bu comme li nga wax ci prisonniers yi rek, ñu leen di ñaanal jàmm fa ñu nekk te Yàlla suñu borom gaaw jëlee leen fa, dara bañ leen faa delluwaat nag. Te wax état bi ñu jàppale leen bu baax a baax, di leen bàyyi xel. Waaw, sooy bu de démb wax dëgg Yàlla ku gis liy xew, xam man moom rafetluwuma ko vraiment.
Loo rafetluwul?
Le fait ñu doon génn di taal pono yeeg di sànnante xeer ba bay toj ay oto jàmbur ñoo xamante ne ni seen yoon neewu ci. Vraiment loolu moom war nañ ko xoolaat, parce que tamit c'est vrai que nit moom su fekkee dañ la teg loo xamante ne nii nakari na la, mën nga ko ñaxtu sans pour autant nga yàqal kenn. Mais li xew Medina démb ak Ñaari Tali, ku ko gis xam ne parfois nag je les comprends, parce que Medina ak Ñaari Tali ñoom problème mu dëkkuwaay la ñu am. Da ngay gis ay kër yoo xamante ne nii néeg ay plus de cinq personnes ñoo fay nekk. Ñii dañuy xëy di ne mën a noppalu ku si bëccëg bi, ñii guddi gi ñuy noppalu ko. Bu ko defee nag ñu si bëri dañ daan nekk si mbedd yi di waxtaan. Xale yu góor yi léegi, le fait que nag ñu bëgg leen tëj, sénégalais moom ku ko bëgg a def loolu mu bëggul rek day daal di riposté wu. Donc nañu jéem a fexe te xam naa tey moom ku si moytuwul moom bu yoboo nga xam ne dinañ la def lu.
Mais ñu fàttaliwaale itamit ni couvre-feu bi, ginnaaw président waxee ni ngeen teel a tëddi, à cause de couvre-feu bi moo tax démb Dakar ni tàcc ba tax am na ñoo xam nee nañu fanaanewuñ seen kër ndax tali bu xat.
Waaw, parce que affaire bi daf leen bett. Souvent tamit ñoom dañoo war di suñu naree programmer dara, dañ ko war di wax ay 2 jours à l'avance, wala ñu suñu fekkee mercredi lañ ko war a def, ñu wax ko ci dimanche bi. Su ko dekkee sénégalais bu nekk dina doxaale loolu si boppam ba jour ji problème du am. Ku gis démb embouteillage bi am, dégg naa ñu bëri si fanaanuñu seen biir kër.
Place de l'Obélisque ah.
Voilà, mi ngi noonu. Am
ba fële démb ba croisement Cambérène.
Dégg naa Dafa embouteillage bu metti moo fa amoon.
embouteillage.
Même jam ñaajo tamit dégg naa pour ñu doon génn sax problème la woon. Mujj gi dégg naa policiers yi dañu mujj bàyyi sax nit ñi ñuy dem, parce que mënuñu jàpp ñëpp di leen dugal di leen yóbbu, loolu mënut a nekk. De toute façon daal na xale yi xoolaat seen comportement bi bu baax a baax. Man moom rafetlu ma moom vraiment.
Waa jërëjëf, li ngeen wax ci wàllu prison yi. Ñu leen di ñaanal borom bi taxaw leen te it génn leen fa ñu ne. Suñu borom mën na ko te it ñu bañ a dellu ci la nga xamante ne bi moo ñu fa dugaloon. Ñoo nga xamante ne bi tamit njuumte moo tax ñu ne fa. Te it ñu génn leen. Voilà, di wax ni président moo ne du gis
couleur bu Lu xonq moo ko wax, waaw.
couleur bu xonq. Kon léegi moo tax xale yi bu ñu amee nu ñu leen naqari ñu manifester ko nii ñu ko manifester, peut-être dina gis tàkk-tàkk.
Waaw.
Parce que dama jàpp ni peut-être moom bokk na ci li tax comme que xale yi dañu bëgg mu dégg leen, wan leen ne leen am nañ lu ñu métti te moom du gis lu xonq.
Waaw.
Donc xale yi ne nañ taal, peut-être buñ taalee peut-être dina gis tàkk-tàkk.
Waaw.
Parce que xam gis nga dafa am loo xam ni wax joo xamante ni boo koy wax rek il faut nga mesurer li ngay wax, parce que loolu moo amoon ah.
Waaw.
Ay jamono ay taal moo amoon.
Waaw.
Mujj gi Abdoulaye Wade bi mu ñëwee ci la wax ni nañ jéem a copier comme yenn dëkk yi. Bu fekkente ni gis nañ loo xamante ni bi naqari am ngeen lu leen naqari, ngeen manifester ko ci takk lu xonq pour nit ñi gis ko. Loolu gars yi jël morceau yu xonq di ko wane. Yow nag nee nga gisoo morceau yu xonq. Te nit ñi am nañ ay jafe-jafe parce que dafa am ñu bari ñoo xamante ni bi seen liggéey mi ngi tàmbali 20 heures lay tàmbali, 21 heures jëm kaw. Te ñooñu ci la ñuy dundal seen njaboot. Te ñooñu mbas mi daf leen a laal laal bu metti ci première vague bi. Ndimbal gi nga leen jox, non seulement am na ñoo xam ne jotuñu ci dërëm.
Ndeysaan.
Ba noppi la ñu jotoon a denc mu nekkoon seen bénéfice lekk nañ ko. Nga jëlaat ay dogal sans pour autant que nga tenir compte ci ñi nga xamante ni bi ci loolu lañ am pour dundal seen njaboot.
Dëgg la.
C'était prévisible. Ah, man jàppoon xamante man jàppoon naa ni lii dina am. Parce que ah oui, parce que jàppoon naa quoi, parce que tamit nit ñi dafa am loo xamante ni bi dafa xew ci ñoom, dafa metti. Boo gisee boy yu bari doon dugg ci gaal yi, yooyu yëpp mbir yu ñu war a jàngat la.
Waaw, te lépp Première vague.
pour xool lii lan la. Pour xool ni yëf yi demee, parce que ni nit ñi doon demee pour génn. Da ngay gis booy yi dañuy def ay comédie comédie yoo xamante ni lu jar a bàyyi xel la. Président daf ne loolu na nu mu tuddati, décrété na loolu. Booy bi daal ne man de Sénégal bu doon groupe WhatsApp damay quitter. Kii ne ko man de damay désinstaller groupe ba. Nga gis ni damay désinstaller WhatsApp bi. Kii dane moom bu doon groupe WhatsApp day quitter groupe bi. Bu doon Sénégal groupe WhatsApp la day quitter. Kii ne ko man damay désinstaller WhatsApp bi. Nga gis ni nit ñi dafa am yu bari yoo xamante ni bi kii watuñ ko. Te gis nga benn affaire dafa amaat encore. Gis nga son bu am réew boo ci nekkee.
Waaw.
Fexe ba néewul doole opposition bi. Ba opposition bi nasax. Luwaa yi nga koy jalgati di ko defee nu la neexee yow.
Waaw.
Leneen ngay jàkkaar lool, te ñi ngay jàkkaar lool dootuñu raisonnable, naa duñu nekk ay nit ñu raisonnable. Parce que nit lañ, yow doo xam li ngay jàkkaar lool lan la. Tey jii loolu mooy li nga xam ne moo nar a dal président de la République de attention, parce que mbir mi luy soog a door la. Mais gis nga li muy jàkkaar lool lan la. Tey jii bu fekkonte ne dañ ne bon parti sàngam la wala kii opposition bi moom moo dirigé kii, bu boobaa moom rek ngay taaj waxtaan ak moom.
Waa dëgg la.
Wala buñ ne woon tarixa sàngam wala kii kilifa ga rek moom ngay waxtaanal. Waaye lii lan la? Ñii ñan kan ngay wax, kan lay waxal? Nan la koy fajee?
Waaw.
Est-ce que xale yi ragal nañ alkaati yi ni xale yi démb ragalee woon ay alkaati?
Voilà.
Déedéet. Il faut que nit ñi gën a yeew, gën a xool nu ñuy def ak xale yi. Xale yi ragalee wuñ noonu alkaati de.
La woon la woon wone na.
Dafa am loo xamante ni bii tey te ñi ngi koy bay bayal, te gis nga bis bu ñu demee ba xale yi gën a yàpp kii, musiba naaru laay la.
Waaw, te loolu warta am nag.
Donc te loolu warta am. Non, mais c'est que ñoom ñooy foowee mbir yi, di foowee mbir yi, di foowee mbir yi ba nit ki ci jëmmi boppam dootul respecté mbir yi, dootul respecté. Gis nga yoon bu ñu ko tegee ñu ne yoon ngi nii, ñëpp dañoo war a jaar ci yoon wi. Mais gis nga bu gisee ñenn ñi di jalgati yoon, ñeneen ñi di kii, finalement yoon dootul amati ci réew moom.
Te Alaaji Te suñu homme de tenue yi farata moo leen war a wàcce ci tali bi.
Te nag il faut ñu def attention. Farata dëgg, mais bu dee yow saa yoo di caaxaan. Président nee nañ xaatim na kii ba jën joxe na xaw ma lan. Sec ba xaw ma naaw nag kii.
Si si, 1 milliard.
Masque yi bi ñu waxoon ñun ba léegi gisaguñ ko. Mais lu jëm ci wàllu pikiir nit ñi moom gaaw na ci lool. Quand même dafa am yu bari yoo xamante ni bi mi ngi fi loo xam ni boo koy xool, parce que nag nit ñi ay nit lañ.
Waaw.
Toogal boo mënoo toog fa di jël say décision di waxee nu la neexee kërëb kërëb. Nit ñi ay nit lañ.
Parce que
lii am gis nga ko moo tax liñ naan ñax goow lakk lakkaare gu tooy, nit ñu bari yàqule ci ba ñun ñi yàqule nañ ci. Walfadjri ki toj nañ fi kii ah. Xale yi yàqale nañ ñu ci.
Dëgg la.
Waaw.
Ah, fii nii ah.
Waaw, mooy oto, am na oto bu ñu fi toj pare-brise.
Ah bon, bàyyi ma ci xel.
Loolu lépp nekk loo xamante ni bii gis nga.
Waaw,
mooy xam nga ni Walf moom liggéey lu dul lu jëm ci askan wi.
Waaw.
Mooy ñax
askan wi bu ñu ko yàqalee rek kon waa dëgg la.
Ñax gu wow mu ngi lakk lakkaare gu tooy, mais loolu yëpp tamit li koy sabab, li koy indi tamit nañu waxante dëgg.
Léegi Alaaji, foofu démb dafa am loo xam ne moom laa gisoon ba wax ko, muy Macky Sall président bi muy def discours am dafa sant kilifa diine yi ni ginnaaw bi ñu jàppee ci yëf yi ndax joxe nañu ay ndigal, wax nañu ak nit ñi. Léegi ma jàppoon nag Alaaji, kilifa yooyu itamit war nañu wax ak président moom it mu wàcc mu yéegalaat heure bi. Man jàpp naa ne Alaaji, bu ñu defoon couvre-feu bi 23 heures comme ni ko Ahmed Khalifa Niass waxee woon, doon wax ni maa ngi koy ñaan mu def ko 23 heures comme vague bu njëkk bi. Est-ce que kilifa yi mënuñoo wax ak moom itamit comme ñoom la ñaanoon ba lu baree bari am, gaa yi ni tekk mu def li muy bëgg a def, war nañ koo ñaañaat ñaanaat Alaaji, bu mënta ñàkk ñu def ko 23 heures, ndax yaa ko wax léegi, am na koo xam ne 8 heures ba 23 heures ci la daan gañe li muy gañe dundal njabootam. Léegi nag bu fekkee ni kooku da nga ko bëgg ni ko demal nga tëddi 21 heures, kooku fan la jëm?
Son yibu mbir mi moom ci boppam dafa war a xam loolu, parce que moo ñu war a gën a xam. Bañ ko tegee ci kaw bopp réew moo ñu war a gën a xam réew mi mettit gi mu metti ak fi économie bi toll. Moom moo taxaw ne économie bi dafa daanu. Daanu gu metti. Ba tax mu jëm jëli ji soow pour ñoom ñaar ñu ànd moom mburu pour ñu liggéey. Léegi ñu def couvre-feu bi diggante mburu ak soow. Te gis nga son bu Dakar Thiès la def mbir mi.
Waaw, Dakar.
Man dama jàpp ni tamit bon am na beneen mbir bu ci ne day, est-ce que président jéemut a xool ndax mën na noggatu Dakar ak Thiès, parce que Dakar ak Thiès tamit ñoom ñooy ñi nga xamante ni bii tey bu mbir doon am Foofu moo koy jaaxal. Dakar ak Thiès. Parce que Thiès nag, ku xam cosaanu Thiès, xam kiiwu Thiès, jamonoy Ablaye Wade ab PS, Thiès dëkk bu tàng la.
Waaw.
Dakar tamit dëkk bu tàng la.
Dëgg la.
Xam nga tamit, est-ce que tamit amut yeneen kii lool yoo xamante ni bi am na ci loo xamante ni bi ëllëg si biir bu jëlee yeneen décision politique, est-ce que du xam ni bon natt bu nattee fii ba daan ne ah ñii kon war naa leen a mën a neutraliser ca kanam la ca kanam quoi maanaam.
Ayca.
Addina bi kii bi dafa doy waar de.
Dafa doy waar. Xam naa bala ñoo dem, boo gisee ma tudd kilifa diine, moom président Sall moo leen tuddoon ay jamono, moo fi waxoon lii.
Te lii ëpp na. Waaw, Abdoulaye moomu réew mi te waruñ nangu li mu bëgg a dem mu def ko ci Sénégal. Kilifa yi nag, kilifa diine yi war nañu wax, kilifa yëpp war nañu wax, ndax bu ñu waxul léegi ce sera trop tard. Maa ngi ñaan aussi, parce que li mu bëgg a def, confrontation dana am, c'est inévitable. Su amee, maa ngi ñaan armée nationale, nga xam ne c'est une armée nationale, ni armée républicaine yëpp def, ñu féetee côté askan wi.
Ma jigéen, loolu président Sall moo ko waxoon.
Tey de féetale na boppam armée nationale bi, féetewul kook askan wi, parce que ku gis li xew nii, policiers yi ku ñu jàpp dóor la, te loolu sax déjà du yoon. Donc kon wax yi mu wax, li ñuy wax rek, say waxu démb ak say waxu tey suñu wutee rek, askan wi war nañ la xoolaat vraiment.
Non, léegi fi mu toll nii gis nga waxam ji mu wax.
Waaw.
Wax ji rek waxu dëgg la.
Waaw.
Waxu dëgg moom du changer.
Waaw.
Wax ji mu wax nii, lii mooy dëgg.
Waaw, lii mu wax moom
lii tey nag na mu dalee woon ci bopp kaw Ablaye Wade, noonu la dalee ci kawam, parce que moo ne moom moo représenté léegi Ablaye Wade.
Waaw.
Du mbir mi du ay tur de. Ablaye Wade dafa am fu ñu ko tegoon, fu mu nekkoon di dogal, yor dogal yi. Léegi loolu la yor. Léegi na xam ni waxam ji na ko jëf moom, na ko jëfee.
Moo toogaat tey
warta toog di xaar kilifa gu diine gu wax, parce que bu dégloo waxam ji rek war na ko jubbanti moom, mu xool nu muy doxee. Son yi bu ñii dund ci xamante seen dund mi ngi démarré ci waxtu woowu.
Alaaji.
Kenn mënu laa wax nu mu toll.
Ndeysaan, dëgg la.
Léegi nga bëgg xëy xëy rek ne leen toog leen.
Ba pare
toog leen boo xamante ni bi amul dara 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 loo prévoir pour ne ñii kat nañ leen defal lii, toog leen rek.
Dëgg la.
Ah non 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 non.
Dëgg la. Ayca, mi ngi noonu, ñu daal di àndandoo dem ci internet bi. Loolu moo nekkoon ñamale gi tey. Xaw nañ xaabaabal tuuti, waaye ñu daal di daw dem ca internet bi rek bañ faa yàgg. Tey dañoo war a dem ba Kounoune, lu doy waar moo fa am.
Les rumeurs du net.
Rumeur du web.
Cey li ci internet bi.
Les rumeurs du net.
Cey rumeur du web.
Rumeur du net.
Rumeur du web. Rumeur du web. Rumeur du web.
Les rumeurs du net.
Ay li ci internet bi, les rumeurs du net. La ilaha illallah.
Les rumeurs du web.
Ay ca, mi ngi noonu, rumeur du web. Tey ji la ñu dem ci benn audio boo xam ne day ba léegi mi ngi wëndeeluwaat ci internet bi. Nee nañu benn président la bu.
Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Audio bi dañu wax ne dafa am benn nitu nguur koo xam ne daf doon ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bi mu gaañoo, armelam moo nekk nii di tàkk, ngeen de ko gis. Loolu moo waral audio bi. Ñu ne nag képp koo xam ne jot nga audio bi, nanga ko partagé lu mot 20 nit. Am na koo xam ne bi mu ko jotee dafa partagé woon 20 nit. Balaa 14 fan am na xiwal boo xam ne kenn foogu doon ne xiwal boobu war na ko mën a am.
Ma jigéen, mi ngi noonu, nee na benn nitu nguur la daal, waaye leeralul kan la. Nee na daal ba mu gaañoo fañ ko suul moo doon tàkk. Man nag li ma jaaxal.
Wane nañ fi doon tàkk.
Moom kay audio kese mooy wëndaalu ci groupe WhatsApp yeeg ñoo ñi ma envoyé ñëpp it envoyé wuñ ma image, ab audio lañ ma envoyé.
Sooy bu dee kii moom yàgg nañ di ko fi jàllale, ñu lay wax soo envoyé wul Yàlla da lay def lii, Yàlla da lay def lii. Yàlla ba mu dalee toog di seetaan nit yi yàgg na. Kon du moment bii nii lay agir si koo xamante ne nii dem na ba noppi. Defe naa ni, jàpp naa ni su amee ku muy àtte, boo làkkoo la lay àtte ba noppi, ma mais pas fii, parce que moom dafa mandu si lépp, day seetaan jaam yi daal vraiment.
Waaw, moom mi di wax nañ ko xool moom, ndax fii ak 20 at fan nañ xool koomam fu mu toll. Ñu xool moom lu muy am, parce que xam naa ne def partagé na ko 20 fan. 20 nit.
Waaw.
Ñu xool moom après koomam.
Ak ñun ñi ko teg, xam nga ñun li ko dégg bari na.
Waaw, ñu nit après
am na lu may lijjanti fan yi, bu fekkee sottiwul ma xam ni.
Sunu koom fu muy toll. Donc loolu la ñuy kii quoi, loolu lañ ci.
Man daal soxla bi ma am mooy couvre-feu bi arrêté. Bu fekkee nag arrêté wul, audio waa ji ñu jël ko sànni ko ca poubelle ba.
Donc loolu la daal.
Ayca, ma jigéen, ñu àndandoo dem fële ci Kounoune. Kounoune xam nga ko?
Waaw.
Wala dégg nga ko?
Xam naa fa.
Dafa am lu doy waar lu fa xew. Loo xam ni daal ginnaaw bi benn waay ñëw liggéey ba wàcc ba dugg ci otoom dugg ci këram. Daal am na lu xewaat. Soxnaam nag moo ñu ko yeggee.
Salaamaaleykum équipe Jomet, son bu maa ngi lay nuyu Sanjoogu ma jigéen yéen ñëpp maa ngi leen di ziar di indi sama jommi Jomet. Tey moom damaa jommi wax dëgg Yàlla, ndaxte man lii dama ko doon dégg rek, ndax sama jëkkër dafa gaare otoom démb si guddi la ko fi gaare ñëw ci kër gi. Léegi bi mu ñëwee ndekete dafa bàyyi foofu saagam, ñëw na sax ne man dinaa ko jox téléphone am ci biir oto bi, ma dem jëli ko ñëwaat. Ba ay 8 heures yooyu ma génn, léegi ki dëkkee côté boobu oto bi gaare ne ma sa jëkkër moo fi gaare oto bi. Ma ni ko waa, mu ne ma oto bi toj nañ ko de. Ma ne ko toj? Ma ne ko oto bi man sànq ba tey romb naa fi sax bi may yóbbu sama doom mu jàngi. Mu ne ma toj nañ ko de, dafa féetee ci miir bi fi ñu toj. Ma ñëw gis ko, ma yëndu, mu ne mbaa dara manqué wu fi? Ma ne ko ah, li ma yaakaar de xëy na manqué wu fi, xëy na nekkul woon fii, ndax maa ngi yaakaar ni ba tey sac bi xëy na mi ngi ci maal bi, ndax indiwu ko ci biir kër gi te am na xaalis. Ma ñëw yeesi ko, ma ne ko sa téléphone bi, sa oto bi de dañ koo toj. Mu tëb génn ñu dem, mu ne saagam bi mi ngi woon foofu mu teg, te ñu ngi tojee ci ginnaaw. Donc kooku ku ñu xam la, kuy dëkk ci koñ bi la, wala ku ko suivre, wala ku xam ne kii def na fii dara, ndax ci ginnaaw oto bi la toj, fi affaire bi nekk foofu moom la toj, yóotu li muy yóotu, xam nga jël ko. Mais dem nañ police def déclaration daal, après ñëw ñu ngi toog nag di xaar. Mais yi nekk ci biir sac bi moo ëpp solo sax xaalis bi, ndax xaalis bi mi ngi toll ci 3 millions. Xëy na nag jaam bi lépp lu génn ci loxoom rek, li ci war a li ci nekk moo ko ëpp 100 000 yoon, te nit mooy liggéey xaalis. Mais papier yi nga xamante ne dafa am solo, te xëy na après di nga amaat problème, coono yéeg wàcc pour lijjanti loolu, loolu mooy jafe-jafe bi. Sama passeport mi ngi ci moom, passeport am mi ngi ci, ay acte de vente mi ngi ci, ay këyitu kër, yooyu yëpp a ngi ci, yooyu yëpp a ngi ci biir kii bi, sac bi daal lépp lépp lépp. Maanaam boo leen bëggee dégg dëgg, suñu këyit yëpp a ngi ci biir sac bi, wax dëgg Yàlla. Ndax maa ngi naan ko lu tax démb bi may dem ci oto bi ne woo ma ma indaale sac bi? Mu ne ma sama xel moo ci génn, mi ngi ci woon, mais danga dem sama xel génn ci. Ma ne ko ok, mais xëy na tamit lu war a am rek, ndaxte ay jullit lañu, Yàlla mën nañu xéewalee lu ko ëpp fuuf suba, dëgg Yàlla. Mais di wax ci insécurité bi nekk fii nii ci Kunun fii, Kunun amul sécurité, amul poste de police, amul brigade, amul dara, amul dara, sécurité amu fi. Talibé booy dem tey, boo fa demee gardien bi yenn saa yi day ñëw, yenn saa yi du ñëw. Da nga gis ay moteuru camion yu ñu fay jël, ay batterie oto yu ñuy wekki, te boobu gardien ba lañ koy dénk. Xam nga doo xam foo koy teg, mu indi ko ci koñ bi. Gis nga toj nañ ko fii, amul sécurité, koñ yi lëndëm na, bëri na bandi, doy na waa. Te Kunun dégg naa dëkk bu yàgg la, nee nañ moo mag Tëngéej, kon dëkk boobu yàgg na, te ba tey amul sécurité, amul dara. Ñun nag dëkkuñu fi, dañoo ñëw rek wàllu yaan si fi mu ne nii, yàggaguñu fi, mais daal ñun ñuy nganale moom nganale nañ ñu bu baax a baax. Di wax ñëpp nag ñu bàyyi ci xel, képp ku doon def loolu di bàyyi sa oto xaalis mbaa di ko fa denc mbaa di gaare foo xamante ne mooy loolu, doo am ku la ko xoolal, na nga xoolaat bu baax li ngay def. Temps yii ñu ngi ci koñ bi, ñu ngi fiy toj, dañuy tëb ci kër yi di jël ay téléphone, di sàcc ay xar, suñu xar yi yëpp roñ nañ ko. Man moom comprendre ma fu mu ne nii moom, lii mooy jommi jomeet nag, mooy jommi jomeet nag. Am di jàmm yi ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi déglu, nañu bàyyi xel ci wax jii nii ma wax, ñu gën a xoolaat, ñu gën a vigilant ci seen lépp. Jërë ngeen jëf.
Ma nga noonu, ginnaaw ba nga xam ne ma jigéen waa Malika Montagne jàpp benn baraag ak Kër Massar, ñoom ñëpp yokk nañ seen rajo ba mu sës, nee nañ ñu ngi déglu Jomet waxtu wile. Jaajëf sëñ Ousmane Ndiaye. Muy loo xam ne am na ca Kounoune. Muy insécurité boo xam ni ma jigéen li ñu gis démb ak li ñu gis ci première vague bi ci wàllu couvre-feu, ci wàllu policier ak gendarmerie, li ñu génne wax dëgg Yàlla fu mel nii lañ ko soxla ma jigéen.
Wallaay wallaay.
Ba Dakar Plateau gii bu yàggul teg nañ fa benn élément. Ba amaat naa ci beneen boo xam ne man ak Sandiogou ki ñu doon jox faral di jox yére yooyu. Keroog jour bi mu indi yére la ñu këf saagam.
Xoolal loolu rek.
Fii ci Dakar Plateau ma jigéen bu ñu demee ba toll fii nag.
Wallaay, te bu ñu soxlaa seen mbir sotti wala ñu bëgg a tëj askan wi génne seen i policier, te dañuy bëri car macha Allah.
Voilà.
Donc il est temps que nag dëkk yu mel ni Kounoune ni nga commencé.
Mais itamit waa ji
fan yi dafa commencé di rëy parce que ñu bëri ñi ngi dem di tuxu foofu noonu.
Waaw.
Jot na nag moo am brigade, am poste, bu ko defee sécurité ba. Nit ñi nga xamante ne nii ñi nga fay faral di dem di def naka su dul noonu, ñu bàyyi ko.
Waaw.
Parce que bu ñu gisul brigade, gisuñu poste rek, lu waay neex def. Ki muy wax noonu naan xam na leen sax. Amaana mën na leen bañ a xam sax, mën na romb rek gis oto bi niitale torsam, mu xool ne daraa ngi ci, mu toj verre bi jël ko.
Mais waa ji ci boppam.
Waaw, voilà, foofu laa bëggoon jëm ma jigéen gi sax, parce que waa ji am moom it def na.
Moo toj.
Otoom.
Moo toj oto bi.
Waaw, waa ji.
Mais Alaaji, xel day fattu.
Waaw, mais c'est que gis nga naa la xamal leen. Oto yu bari yu ñu toj, ay saak jooni ci biir. Saak moo xam mu def dara, moo xam mu deful dara, waa ji moom dana toj ba pare di soog a xam. Saak waroo koo bàyyi ci oto.
Parce que boo ko bàyyee ci oto rek, yaa ngi xirtal ki nga xamante ni ki mi ngi romb mu toj oto bi.
Dëgg la.
Waaw, xam nga nag fàtte day am. Daf ko fàtte.
Si si.
Waaw, daf ko fàtte.
Parce que nee na soxna si demaat na pour am lu muy jëli. Mu ne ko saag bi nag, mu ni fàtte woon naa ko.
Waaw, fàtte woon na ko.
Voilà.
Waaw, parce que moom ñëw na ba jël si portable ba dem. Donc yooyu yëpp ay téléphone, nga teg téléphone ci kii tëj. Ay kii yooyu yëpp day toj lu oto.
Wóorul, waaw.
C'est que dafa am yu bari yoo xam ne ay saag ak téléphone bu ko jéem a bàyyi, parce que fekk ñaa ngi koy gis rek mën nañoo toj sa poto. Waaw. Donc yooyu yëpp parce que nit ki bu rombee rek day jéem a xool, observer lan moo lan lay gis ci oto bu gisee ne fii gis na fi ab téléphone, day arrière.
Waaw, dëgg la de.
Toj. Non seulement pas xaalis bi, mais seen këyit yi ñu balaa nga koy lijjantiwaat ba koy metti.
Waaw. Waaw. Non, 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 li ko dal metti na parce que ay këyit a gën a jafe ci réew mi.
Noonu mu ngi noonu.
Lijjanti këyit moom dara gënu ko jafe.
Ay titre foncier ay lu nekk dafa xaw a metti fii.
Yooyu yëpp xam nga loolu yëpp xam naa ne kuy kuy liggéey ci wàllu ay kër ak yooyu la.
Sénégal moom lijjanti fi kayit moom.
Ay kunuun yooyu ci wàllu xam naa ay teen ak yooyu. Waaw, metti na de vraiment.
Seen passeport yeeg yëpp.
Mais nag di wax ni tamit insécurité, sécurité tamit dañ koy xaw a dimbali tuuti. Waaw. Parce que waaw ñun nit day xaw a dimbali tuuti tamit sécurité.
Sécurité dañ koy dimbali. Ok.
Parce que ñun ñi tamit mooy comme li mu def noonu rek. Bàyyi sa jël sa saak dem.
Waaw.
Loolu tamit ci kii la quoi. Xam nga tey jii boo comme ma jigéen mi yor saagam, nekk ci territoire bi jege rôle scooter yi, mën na am insécurité, mën na fa am. Parce que mën nañu këf saak bi.
Waaw.
Comprendre?
Waaw.
Nit mën na romb yor ci desk moo xam yor scooter kii këf sa saak daw. Te pourtant peut-être boo puusoon territoire bi noonu rek, am na nu muy demee, loolu mën naa bañ a am.
Waaw.
Par exemple il faut que nit ñi di jéem a tamit moytu. Moytu dafa baax. Di jéem a ñaaw njort.
Daa baax.
Di wax ne ah lii bu demee nii. Yoo par exemple da ngay gis nit ku dugg ci oto toog ci kii ba noppi téye nii téléphone bi. Mais buñ ko këfee moo këf téléphone am.
Wallaay. Dañ koy këf ba pare mbéjaale la.
Moo ko këf.
Waaw.
Parce que nii lay def ci kii ba noppi toogee ne ba noppi liggéey. Man bu ma nekkee ci oto, même bu fekkee ne maa ngi wuyu, nekkee côté bi nii.
Waaw.
Nii laay def sama téléphone côté bi laa koy téye, mu leer ma ne ma fexe naa ba kuy romb moom mënoo koo këf.
Amoo kii accès pour jël ko.
Waaw. Wa illaa bu fekkee ne damay kii naa yéegal verre bi ba nga xam ne bi loxo du fa mën a dugg. Ma soog a def nii.
Waa dëgg la. Si si.
C'est que il faut parfois tamit ñun ñuy comporté comportement dimbali waat.
Mais alaaj dafa fàtte nag, dafa fàtte ni mu jabar ji waxee rek.
Waaw, non, dafa fàtte. Non, kooku romb nañ ko ci leneen lañ ne mu jigéen yow.
Non, dama lay expliquer.
Ah non,
Dafa fàtte sac bi si kii bi.
da ngaa bëgg a Da nga bëgg a jël.
Te en général ñi koy sàcc dañuy dem ba booru
Ayca waxtu wa jot na.
Xam nañ xam nañ ni dafa fàtte mu jigéen.
Mbëbës sànni fa këyit yaa yëpp jël xaalis bi yóbbu.
Dafa fàtte waxtu wa jot.
Waaw, ñu jaxaseeg àddina.
Man mii xam naa ne dafa fàtte, moo tax ma koy waxaat.
Ah ndeysaan, xuloo leen waa xeex leen.
Man na lu ne. Man na lu ne.
Xeex leen. Ay mi ngi noonu, ñu ngay dóorante, xaaral ma tëj seeni micro. Mbokk yi, kon ba suba ak jàmm incha allah. Bu ñu nee 10 rek, juste après brève yi, di jëm Melo mi ngi nii tey nag def na yore olofam. Melo, Melo de non non Melo, il faut ma commentaire.
Commentaire sama
Macha allah, def nga sa yëre olof. Ah, après benn bleu la def mel ni nga def sa jaune.
Touré Couture moom
Waaw, après jaune bi daal di ñëwaat ci daamine bi nga daamine ko noonu tabarkàlla. Lii moom dafa mel machine bi du vieilli, kii 217 moo ko ñëw.
Waaw, bii kay est-ce que
Waaw, daamine bi kii 217 la.
Waaw, 217.
Waaw, dafa am vieilli ak 217.
Daa mel xam nga affaire.
Waaw, bii moo ko ñëw, macha allah. Ay mi ngi noonu ba def sa ay poignée noonu tabarkàlla. Kon bu ñu ñëwee 10 rek, Melo moom mi ngi ñëw incha allah, daal di ànd ak yéen ba 12 heures incha allahu rabbi. Jaajëfal leen baax a baax. Si Diouf sama soppe ba ma nga ci Grand Dakar, maa ngi lay nuyu, di nuyu Cheikh naa Cheikh ba ma nekk ca Grand Dakar. Waaw kay, dafa mel ni gars yi ne ci bref yi ñoom daal dinañ ñëw toog ba ne kii rek am daa mel ni ndeysaan ñëw na ba toog. Ayca mbokk yi, ba suba ak jàmm, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gindiwaat ma mën a ñibbiwaat àdduna ma nax naf si yow ma bum ci baat démb doon tey.